Mooy nañu dal, nañu am respect, nañu xam ne jàkkaarloo wuñu ak suñuy noon, nañuy waxtaan ak ñoom ci ay idée ak ci ay xalaat, xool loo xam ne tey buñ ko waxee Sénégal mën na cee développé. Waaye dafa mel ni loolu ñun fa lañ nekk, waaye dafa mel ni gars yi ñoom ñoo jëlaat beneen sens bi. Ndax toujours ñoom la ñuy gis ñuy attaqué Ousmane Sonko ak di ko saaga, di ko wax lu ñaaw. Abdou Aziz Gaye la xaw ma kan ak kan, kenn la ci démb. Muy jàkkaarloo public bi di bay Adama xaw ma Adama Abdou Aziz la. Ba muy traité Ousmane Sonko mbaam àll. Mook ñi mu àndal.
Waaw, loolu bëggoon naa ci dikk nga def ci taxaw seetlu.
Xam nga
Kaddu yi ñaaw na, rëy na, waaye dañ lay bàyyi rek nga amal ci sa njàngat, parce que fi mu ne ni polémique baa ngi judd. Ndax kaddu yu mel noonu tamit, jamono tollooti na foofu ñu koy tenir ci ay waxtaan, surtout ci langue politique bi, war surtout joxe sa xalaat?
Xam nga tey li nga xam ne moom mooy xew, dañoo war a xalaat seetaan bi nga xam ne daf cee am. Jomaay dafa seetaan Ousmane Sonko trop ci mbir yu bari. Bu fekkee da nga àndoon ak nit mu nekkoon sa leader, taxawu la ci fépp foo xam ne war na la faa taxaw. Amoo benn ambition ci laaj réew mi wala benn bëgg-bëgg ngir nekk président. Ci bëgg-bëggam ak ci décision mu def effort boobu. Ba tey Yàlla def nga nekk président de la République. Kon la mu participer ci sa dund, amul kenn ku ko mas a participer ci sa dund. Ndax jàpp naa ne garaat mi ngi yem ci nekk président. Nit mënatu koo weesu jëm kaw. Kon bu fekkee def na effort boobu ba moom mu nekk président de la République, tey mu nekkoon premier ministre, àndatuñ gis-gis, mu jëlee ko fa. Ba tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi, lu waay buub xëpp ko ko, fu waay taxaw loo am ci lu ñaaw yàq ko ko. Moom waxul ne loolu naqari na ko, waaye ñi nga xam ne dañ koy défendre nee na leen bàyyi leen. Kon lan moo ci war a nekk responsabilité am moom Jomaay? Bu tekkee dañ ne du responsabilité am ndax dafa maandu ci li nga xam ne mooy pouvoir judiciaire bi, lan mooy responsabilité procureur ci mbir mu mel noonu? Ndax damaa gis ne bu fekkee ñun waa PASTEF dañoo yëkkati benn kàddu, moo xam ñu tey ko wala ñu bañ koo tey, jëmale ko ci ab nit, mandat dépôt bi mi ngi lay xaar. Amul kenn koo xam ne danañ la ci jéggal wala ñu may la lu toll ni tarfataxay ni. Ndax barki démb Azoura Fall bi nga xam ne moo taxawoon fële wax te gisuñu lu war a mën a tax ñu jàpp ko mu des ci kaso bi, ma nga foofa des fa. Te bari na ñoo xam ne dañ doon taxaw di wax ci Ousmane Sonko loo xam ne kenn rafetlu wu ko ci pénc mi. Bu fekkee dañoo teg pression ba procureur autosaisir ci mbir moomu, dañ koy, buñ ko dégloo, dañ koy relaxer bàyyi ko, wala soit ko buñ ko àttee def ko sursis, bàyyi ko mu ñibbi. Loolu dafa mel ni loi yi dafa gën a tar ci ñun. Waaye ñi nga xam ne dañuy jàkkaarloog Ousmane Sonko toujours ak maslaa daf ci am. Loolu nag dafay wane ne ñun position bañ taxawoon ba léegi amul dara lu ci soppi ko, ndax ci jamonoy Macky Sall loolu lañ doon dund. Buñ demee ba jàpp ne weesu nañ jamono boobu, ñu ñëw di dundaat la même chose. Kon damaa jàpp ne Sénégalais bi àtte te digganteem Yàlla rek tax, war naa xam ne lii nga xam ne moom la ñuy teg Ousmane Sonko ak njabootam, la nga xam ne moom la ñuy dëkkee di ko wax Ousmane Sonko, jot na sëkk nag ñu deltuwaat ci ginnaaw. Ndax bu fekkoon ne jëfandikoo na nam ko daan jëfandikoo ci jamonoy Macky Sall, kon jàpp naa ne kon waxtu wi réew mi, waxtu wu nekk mi ngi ci ay tension ak ci jafe-jafe ak ci ay xat-xat.
C'est important.
Waaye nag Olof dafa waxoon ne xar day weesu mbote. Loolu ñun weesule nañ ko suñu bopp. Bu fekkee nag dañuy dal ci suñu kaw, di nu attaqué, di nu saaga, di nu wax lu ñaaw, bay traité Ousmane Sonko, xaw ma mbaam àll la ko wax, di ko traité ñi nga xam ne Abdou Aziz Diop.
Abdou Aziz Diop. Waaw, précision nag, am na tur bi. Abdou Aziz Diop la.
Léegi Comme ñun lay jàkkaarloog ñun du ñu traité loolu, di ko traité suñu leader.
yëkkati yooyu.
Ah, ñun de am nañ ci naqaru xol, te bu ñu amoon li ñu gënal daañu ko woo laaj ko loolu fan la ko teg, xool la nga xam ne moom la yoon wax ci ku jàdd yoon wala ku wax nit loo xam ne waroo ko woon a wax, ñu teg ko la nga xam ne moom la ñu war a teg ca kawam. Waaye nag boo gisee mu am fit di ko def, mooy dafa bari ñuy toog ci pénc mi di jàkkaarloog Ousmane Sonko di ko yàq lu mel ni xeme, te buñ ko jógee dara du leen ca fekk. Kon loola moo ko may fit. Te xaaral yeneen i sorti yeneen nit yoo xam ne daañu yëkkati kàddu yu ñaaw teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Ndax waxtu wu nekk nga gis ñu organiser fi ay plateau lu ci mel ni jàkkaarloo. Buñ fa toogee, damaa jàpp ne ci jafe-jafe askan wi lañ war a jukki wax ci. Waaye buñ fa toogee ba niñ ci jógee, benn tur rek moo fay jib, muy Ousmane Sonko. Te waxoon naa leen fii ne leen ak ñàkk a nekk premier ministre am taxu koo noppalu. Su boobaa keroog moom la ñuy gën a exposé, ci moom la ñuy gën a wax. Waaye nag loolu man du ma naqari.
Ndax foofu ñuy toog di ko fa wax ak di ko fa wax lu ko naqari, lu naqari ay militant, yàgg nañ fa toog di ko yàq lu mel ni xamee, te amul dara loo xam ne lu mu ko wàññi la. Au contraire, daf ko yokk. Mën naa ne sax li mu am bokk na ci la ko ko may muy loolu. Kon damay wax gars yi, bu ñu wéer seen gànnaay, nañ gën a dóor, nañ gën a dal ci kawam, te xam ne sunu Boroom dafa wax ne inna Allaha maa sabirin, man ànd na maak way muñkat yi. Moom Ousmane Sonko, bu amee lu ko naqari, taxaw wax ne na ngeen dal, bu kenn wax wala mu yëkkati ab kàddu bu ñaaw di ko teg ci benn nit. Kon la ko naqari mu ngi koy muñ, waaye képp koo xam ne muñ nga nag, am nga ak fay. Bu fekkee ne Ousmane Sonko, lii ñu koy teg ak lu ñu koy wax amul mujj bu rafet, wala la nga xam ne moom mooy yéenam ci Sénégal mataliwu ko, kon damay gëm ne muñ na ko suñ Borom waxee dafa tuxu, te ñëpp xam nañ ne waxu suñ Borom du tuxu.
Jërëjëf.
Kon gars yi, maa ngi wax ne kàddu yu ñaaw yi ëpp na. Kiñ koy teg, même bu amul ay militants yoo xam ne gëm nañ ko, dafa am njaboot. Boo jëlee place bi nga xam ne fa nga ko teg, boo fa tegee sa wayjur wala nga teg fa sa jëmm, da nga xam ne kàddu yi rafetul. Waaye nag damaa am yaakaar bu tas lool ci sama justice bi nga xam ne dafa tar lool ci ñenn ñi, waaye dafa sedd lool ci ñenn ñi. Te ñamu tar mooy ña nga xam ne la ëpp ci Sénégalais yi ñoom la ñu bokkal gis-gis. Waaye nag loolu moom la koy saafara, jàpp naa ne ma nga ca kanam, te bu ñu fa eggee, incha Allah bi, lu waay waxoon na ca delluwaat.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Dañuy bëgg nag jàll nag, defe naa ci dossier ASER. Mu nekkaat beneen actualité mu lëmbe réew mi, wala continuer di wéy di lëmbe réew mi, ndax mbir mi leeragul ci wàllu yoon mi nga xamante ne tey moom moo ñu war a gindi. Ndax defe naa ni Thierno Alassane démb wuy ji na ca preuve ya mu am wala la nga xamante ne xam na ko ci mbir mi, génn na, dégg nga na mu àddo. Waaye directeur général bu ASER itamit, muy Jean Michel, moom itamit àdduna leeralaat, defe naa responsabilité am, leeralaat lu jëm ci mbirum dossier bi. Léegi nag mbir mi fi mu toll nii, Serigne Mbacké Nouroullah, taxaw seetlu gi nga ci am ak fu wànnent nar a mujjee kii gëtëm, ndax mbir mi mi ngi dox di wéy rek, waaye chaque jour daal coow sur coow ci benn dossier.
Yaa Moussa.
Waaw.
Mbir mi àtte na boppam, te àtte ko lu yomb la. Bis bu set nga dem tribunal, à la barre, nga gis ay nit ñu ñuy àtte. Avant verdict bi di daanu, yow di nga xam ne kii moo tooñ, te yow doo juge, doo dara. Maanaam wolof dafa wax ne natt moom bët doy na ci. Tey boo dégloo ñaari communication yi, nga déglu Jean Michel fi mu taxaw ak la muy wax, daf lay wóor ne waxam ji moo gën a yanu, maanaam moo gën a tegu. Léegi ki nga xam ne ci moom la ñuy xaar mu teg sunu loxo dara, boobu ba léegi fu ne ma ngi fay wiiri, ku ne ma ngi koy dugal ci combat bi, te amagul dara lu leer loo xam ne wax na ko. Yaa Moussa, dossier boobu xam nga ne sawaruma ci, dossier ASER. Xam nga lu tax sawaruma ci? Mooy dama ci amul yaakaar. Mooy foo xam ne Sénégalais yi seen xaalis daf fay dugg, toujours ñuy yaakaar xaalis booba. Ñu ne kat comme amul transparence, dafa war a leer. Ka ko war a leeral nii lay traîner ba mbir yi day mujjee France daal di xadeen. Pourtant Farba Ngom, coow ak bëri woon ci moom bañ koy convoqué. Ñu bari tiit na, ah, Farba Ngom de, man xawma kañ lay génn ci kaso bi. Ndax li nga xam ne moom lañ koy tudd ci ay milliards bari na bari goo xam ne ngir mu mucc ci dana doon jafe-jafe.